Dañu gis léegi nga bëree noo bërewul woon bële passé. Tey jii ma bàyyi la nga nuyoo ma Paul.
Waaw, auzu billahi mina seytaan rajim. Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Père, maa ngi gërëm sa mbokk waalo waalo, sa mbokk lébu. Père, waa Pikine dañ maa yeb. Sa mbokk dafa ko sare, dañoo sonn si man. Fu ma jëm ñu naa ma géej ajuma damay dem pont sare yëpp fees sama del naa ma mobool suñu combat bu ko jaay. Damay jàpp booy di xeex ak ñoom ñu may song. Mais tey dama ñëw ñu yeb ma na ma sa loxo bu mu jóg. Père, man damaa mbabat. Man damaa mbabat. Fa toj.
Waaw, mais tey relancé wu nga, am nga benn victoire, relancé wu nga na. Tey ñu bëri nga gis da nga xëcc fel ko, teq ko mu daanu loolu boobu.
Waaw. Abi dafa ciblé mu leedoo ñaar leedoo dóor ma. Dóor ma kubu dal. Ma daw di mel ni luy fayu mu gëmm. Ma daw jàpp si ngem la dóor ko uppercut muy
Jërëjëf, jërëjëf.
waaw. Waaw, maa ngi gërëm sa mbokk waalo waalo.
Taarixu Tëngéej ci wàllu wépp nag mën nañ ci indi ay points yoo xam ni day wane ni Tëngéej naka jekk dëkku histoire la naka jekk. Maa ngi toog ci plateau bi ak ki nga xam ni mooy Moustapha Gueye, le Tigre de Fass, xam ngeen ko, mooy sama consul à tout point de vue, ak ci Alaaji Thierno Ndiaye. Thierno Ndiaye, ñi ngi Tëngéej tey, ma bëggoon nga indil ma ci mbër yi nga xam ni xam nga leen ci Tëngéej bala may ñëw ci li nga xam ne mooy combat bi ak li nga xam ne mooy programme bi fi war a am. Thierno Ndiaye.
Abdoul Aziz, sant Yàlla bu baax. Biñ Yàlla baaxee ñu ñëw ci dëkku lébu, dëkku mbër Tëngéej. Li fi feeñ ci ay mbër dafa bari, Abdou Aziz. Ku musa tëj ci réew mi, Tëngéej la ñuy woo. Tëngéej moo jaxateeg daam fi lañ dëkk. Tëngéej fi la Congaan dëkk. Tëngéej fi la Ousmane Diop dëkk. Tëngéej fi la Njamb Sekk dëkk. Tëngéej fi la Ndaw Rabin dëkk. Tëngéej fi la Forman dëkk. Tëngéej, xoolal nouvelle génération bi jóg. Ñëpp Tëngéej.
Ñëpp.
Te mbër yi koo ci xool rek soo songoog moom fii lay cosaanu. Dañ la naan Tëngéej laa cosaanu. Kon tey bu Moussa ñëwee fii indi lii wàcc na.
Mais Thierno, defe naa fàttali ko arène Gabar Ndoye Tëngéej.
Bis bi la daan moom samedi.
Samedi la daan moom.
Moo tax tey bii Moustapha indee samedi arène Gabar Ndoye la dekkalaat ak arène Alioune Badara Mbengue.
Moo dëkk Alioune Badara Mbengue, xam nga loolu moo nekk këri suuf. Defe naa ni Thierno loolu xam nga tamit ma lay fàttali Ousmane Diop, parce que Ousmane Diop tolloo noonu ak moom jamono. Bëre na ak moom gone, mën a dóor, mën a xeex.
Bëre naag ñëpp. Bëre naag ñëpp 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 ñëpp. Yal na ko Yàlla yërëm.
Yàlla na ko Yàlla yërëm. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Yal na ko Yàlla may mu xeppee ca barsàqu Rasulullaay.
Mais Thierno duñu wax te woowunu.
Xam nga ne arène Gabar Ndoye moo doon kër ñoom Khady Diallo.
Waaw, Khady Diallo.
Da nga daan dugg kër ñoom Khady Diallo ba tàkkusaan jot nga jullee fa génn dugg biir arène Gabar Ndoye.
Waaw. Dégg nga Moustapha.
Te léegi nag Khady Diallo ma nga ba léegi këri suuf.
Ma nga këri suuf. Waaw, Thierno, histoire a ngi noonu.
Waaw, xalaam kër.
Mais Moustapha, tey da nga décentralisé.
Waaw, Xarjata Diallo.
Nga indi yëf yi fi nga xam ni mooy Badara Mamaya Sène, nekkoon arbitre, nekk président CCA Sénégal, nekk président commission arbitre CAF. Tey nga tuddee ko tour, est-ce que mën nga nu jox justification bi, Moustapha?
Waaw, jërëjëf Abdou Aziz. Avant may redémarrer, ma nuyu suñu doyen Cheikh Thierno Ndiaye ci Ci entrée en matière bi mu def nii. Ñi nga am mbégte trop mu toog ci plateau bi aussi. Di wax ne Badara Mamaye Sène tudde ko bis jaadu na, war na képp koo xamante ne yaa ngi ci Sénégal. Parce que parcours am ak fi mu jaar dafa extraordinaire ba nga xamante ne war nañ ko mën a tuddee drapeau. Tey jii gis nga ne mbokk mi mu dëkkal muy waa Tëngéej ñëpp génn nañu ñëw assister ji li nga xamante ne mooy drapeau bi ñu ko tuddee. En plus mu def ci ay effort, mettre les moyens, daa def entrée gratuite. Ñëpp mën a ñëw seetaan lamb te duñu fay dara.
La mu ni une gestion participative mooy ñëpp dugal seen loxo. Tey mu ni bis bi kenn du paas, jegele ko askan wi. Loo ci jàng, Thierno?
Maa waay sama maam doy na.
Ah.
Maa seen ay sama waajur rek doy na. Badara Mamaye ndar-ndar la d'origine, dëkk ci taatu géej, ci tefes ga ca Guet Ndar. Booy lamb da ngay teg sa loxo ci faat seen, teg sa loxo ci gàmmu seen, ñooy ay jigéenam. Baayam ñëw ci Tëngéej, fu waay jógee kër baayam ngay dal, bàyyi fi nag pàkk yu bari. Badara Mamaye yaru ci daara, màgge ci daara, parce que kër yu mag yi daara la. Juddoo fa, yaroo fa, màgge fa. Su manul boote booye boo nañ ko bëmax mu nelaw. Ku juddoo ci daara, Abdoul Aziz, kër yu mag xam ni ñeenti buntu kër lay am. Ndab li dañ koy dëj, njël li dañ koy dëj ci ëtt bi. Mu yaroo noonu, ñëpp di ñëw seen kër.